Ye asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitro, di leen bëggee bu wér. Kontaan ci yéen ci seen taxawaay. Comme ni ma ko yàgg a waxee rek, Sénégal ñun ñoo ko mën a defar, mais dans la main am cet amour patriotique, cette conscience patriotique mun na defar réew. Bu ñu xoolee dëkk yi nga xam ne teg nañ fa tànk, gis nañ ni amour patriotique, conscience patriotique moom moo nga et cetera. Yee, asalaamaaleykum gars yi, ñu ngi jégalu nag, ñu ngi baalu àq bu wér a wér a wér a wér wér. Ñu tàmbalee waxtaan bi. Macha Allah, kontaan naa trop nag ci yéen Sénégalais, parce que yéen a tax des fois may génn di wax ak yéen, parce que di ci dim di xam naa ni mission ci mission laa ne li may def, maa ngi ciy dimbale ñu bare bare bare, donte képp ku tegu ci yoonu dëgg, yoonu Yàlla, di nga am ay gàllankoor, ay nit yu taxaw ne doo fi wax dëgg, ay nit yu taxaw ne dëgg du fi am. Yàlla dafa def ni ñun nag nu àdduna di réew yëpp ñu tuddee ñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, prophète bi ñu tudd Muhammadu, teg ci Ñes Gumba Abdallah Barafal Jaxate, borom Makka ak Marina. Donc loolu tur boobu boo ko déggee rek xam ni kooku ci mission la nekk, mu neex wala mu naqari. Waaye du tee li tax muy dëgg ñi koy wax. Lu tax ma kontaan nag moom mooy dama seetaan en différé la seetaane le discours de Ousmane Sonko, parce que fu nekk ni Sénégal ñoo ñu rawee 5 heures de temps. Et man ba may yeewu fajar bi, après damay tëddaat, dama tëddaat di nelaw. Bu ma koy seetaan nii ba naan bay def publication bi, fekk ndekete Sénégalais ñoom pare nañ. Mais man xaw woon ni yéen pare woon ngeen ci affaire bi, seetaan ngeen ko bu yàgg. Man mu ngi koy seetaan, pour man ñoo koy seetaanandoo. Te moment boobu maa ngi gis ñu bëri di ma bind naan ma Mollah live, Mollah live, Mollah live. Ñeneen ñi di ma envoyé message: Mollah, lépp waxoon nga ko, Mollah, li lépp résumé nga ko. Ma kontaan ci nag, parce que ñun yéen lii rek lañ am ci yéen, lii rek lañ am ci yéen. Amuñu leneen, du ay fayeeku weer, du ay alal, amuñu ko ci yéen, du daaray àdduna yoo xam ne am nañ ko ci yéen, lu dul ñu bokk suuf si, bokk Sénégal, bëggandoo ko. Ma jàpp ni ñun waruñu leen nax, te tamit bu ñu xamee li xew dañuy ñëw taxaw wax leen ko, parce que lii fi am tey dañ koo xeex, def ci suñu àdduna, am lu bëri luñ ci yàqule, yàqule ci suñuy dem ak dikk, yàqule ci suñuy kër, yàqule ci suñu àdduna, ya am ci ay mandat d'arrêt international. Amul benn gàllankoor wala tolof tolof boo xam ni nit am na ko ci ëppale ma ko ci, loo xam ni nguur moo ñu ko teg. Donc loolu lépp lu ko waral nag mooy man lenn moo ma ñor, mooy sama nation. Sama nation moo ma ñor. Lu tax mu ñor ma mooy dama dox ci àdduna, teg samay tànk ci ay bërëb, am gàcce par rapport ak sama réew nu mu mel, par rapport ak réew yi nu ñu mel, par rapport ak réew yi ma teg tànk, muy Corée, muy Japon, muy Singapour, yar ga fa am, teggin ga fa am, bëgg réew ga fa am, cofeel ga fa am. Damay taxaw di xool Japonais yi, di xool Coréens yi, di jooy naan: lan moo tax ñun mënuñu am lu mel nii? Lan moo tax ñu mënuñu doon ñii? Lan moo tax? Ma ne la Corée, sama téléphone fàtte naa ko fenn foo xam dama doon wax, ma dem toog lu yàgg, sama xel demaat sama téléphone, ma demee fekk naa ko fa. Canada gii ci semaine bii, jeudi dama demoon fenn ak sama tuba yi may sol, du ma toogee fenn, sama portable bii may wax ak yéen nii daanu fa. Portable bii may wax ak yéen nii daanu fa, yóbbu ma ko, ma dem sama yoon. Bu ma ñëwee ba fii pour wër téléphone bi ba sonn, gisuma ko. Wallahi, ma delluwaat fa ma newoon. Ba ma demee dugg ci magasin boobu laajte, ñu ne ma gisuñu ko. Ma dem ca concierge bi fi nga xam ne gars yi fa laay fekk sama portable, ñu taf ci benn këyit, tout ça, laaj ma, ma génn sama këyit joxe et tout, ñu delloo ma portable bi. Kon yooyu sa yooyu bu amee, sama xel xam nga ci lan lay dem. Mais lan moo tax sama réew yi woote jullit, sama réew yi woote ngëm-ngëm, lii jafe fa? Lan moo tax? Te man mu wóor ma ni fii nii ñu ñuy wax yéefar yi, ñi ngeen wax ni nitu safara yi lañ, ñooñu ñoo jub, ñooñu ñoo baax, ñooñu ñooy jëli fu jàmbur delloo ko, ñooñu ñoo c'est loolu. Man mënuma gëm ni Yàlla mun na jël ñooñu ak injustice dugal leen safara, jël ñun nu ñuy dundee dugal ñu àjjana. Man loolu munuma ko gëm. Tant que yow mal xiyaam gisuma ko, munuma gëm ni Yàlla dina jël ñii Seen ñu mel, seen xol yi, seen jub, seen dëgg, seen bëgg ak seen réew ak lu mu leen jaral, Yàlla di leen jël ñooñu ak lu ñu def ci kaw suuf ci mbaax, ci loolu yëpp mu dugal leen safara, jël ñi nga xam ni jumaa ji sax dañuy sàcc, ci jàkka yi sax dañuy tafu, fu ñu toll, bu ñaar ñi accidenté sax, ñu toll ci dund ak dee, ñoom ñuy xool lu ñu sàcc ci ñoom. Xeet googu munuma gëm ni ñooñu mun nañ ñu romb ñii dugg ajana, ñooñu dugg safara. Man bu boobaa dama naan Yàlla moo injuste, te man Yàlla dama gëm ni c'est le plus juste. Donc loolu moo am solo, mooy nit ki ngay xeex ak sa bopp, ngay xeex ak sa nafsu bopp. Tey li nga xam ne tey Sonko wax na ko, lii lépp ça a été résumé. Yaakaar naa ni live bi sax booy daggoon nañ ko, partagé ko. Parce que nag il s'est trouvé que man bu may wax ak kilifa yi, du ma wax sama intérêt de, du ma wax sama bopp de. Yi ma jàppante ak ñoom ñëpp ngeen gis ko fi, xeexu sénégalais laa yóbboon porté ko, ne leen justice dafa war a am ci réew mi. Parce que dama taxaw ma ne leen bu amee tolof-tolof wala gàllankoor diggante askan wi ak nguur gi, justice bi la, mooy doon le nombril, mooy créer problème bi. Bés bu Pastef jàmmaarloog askan wi, jàpp leen ni ñu ne ma ah boobu kenn waxagu fi, ma leen justice bii lay doon, moo nar a taal réew mi, moo fi jëlee Macky Sall, moo fi jëlee Abdoulaye Wade. Justice bi moo nar a jaxase askan wi ak gouvernement bi. Loolu lu ma taxaw wax la. Man leen justice dafa war a am ci ñuy dee, parce que ñun gënuñu gore ñi nga xam ni dañ leen a tiire ay bal, ñu dee, ñu suul leen ba seen njaboot jooy na ko ba tey ji seen yax say na. Ñun ñuy dox di dund, di lekk, di naan, di wax te bañ leen di leen fàttaliku nii rek. Ah, justice pour justice pour, il faut nag ñu jàmmaarloog ñi nga xam ni ñun ñoom lañ àndaloon ba ñuy dee ci rayante ak ñoom pour justice am. Mooy premier problème bu mu am ak nguur gii, jàmmaarloog ñoom du samay intérêt. Ma ne leen di ngeen àtte ñii ci nii mbaa ci ne, parce que man ama am information comme quoi que ñii jóguñu ci àtte ñi dee, jóguñu ci jàpp ñi rey gone yi. Jóg nguur gi jógu ci, taxawu ci temb. Ba ñu ñëwee taxaw, ñaari nit ñu ñëw woo famille, deux familles, trois familles, sóob saale. Gars yi bu ñëwee, man Mollah affaire bi de ñi ngi commencé, man leen déedéet, dañuy nax gars yi, jóguñu ci. Macky Sall avant moo dem daf ne ubbi nañ ay enquête, commencé nañ nangam. Ñii ñëw ne enquête yi ubbeeku na, ba léegi dara, jàpp ñu kenn. Te ñoom gis nañ vidéo, gis nañ ñuy tiire, gis nañ ñu rey, gis nañ lu bëree bëri bëri. Ñi ko commandité jàpp ñu ci kenn, ñu ngi dox seen soxla. Maanaam ministre yi fi nekkoon, ñoom Antoine Ñàkk Jom, ñoom Aïssata Tall Sall, ñoom Ismaïla Madior Fall, amul kenn ku ci nekk ci kaso, ñoom ñëpp a ngi dox seen soxla. Ñoom ñooy commanditaires yi, ñi doon commandé muy Moussa Fall ak et cetera, et cetera, ñooñu ñëpp a ngi dox seen soxla. Man la ñii nag yoon la ñu ñëw ñun ñu porté bombe bi, jàmmaarloo nguur gi, xeex ak ñoom, wax ak ñoom pour ñu mun a àtte ñi fi jógee, ñi nga xam ni man saa yu may dund am naa gàcce, saa yu ma xoolee ci suuf si ne am na sama morom bi nga xam ne mënoon na ma doon, mënoon naa doon sama frère, mënoon naa doon sama yaay, mënoon naa doon sama sœur, parce que nit yi dañoo génn ful ñu tiire kenn dee ca. Kon kooku du ma gën a gore tant que mi ngi ci suuf si man may dund. Yoon la yoon pour ma jàmmaarloo, xeexal ko ba mu am justice boobu noonu. Loolu mooy sama àq ak sama yelleef. Ba ma ko defee it, comme nu ma leen ko waxee, tambour battant, kan laa attaqué? Kan laa attaqué? Parce que man xeexkat laa, damay xam fan laay laal. Ñëpp ne ma: mais Mollah, lan moo yow tax yow doo attaqué Diomaye, ngay attaqué Sonko? Ma ne leen parce que c'est la personne morale du projet. Maanaam képp ku génn ñu rey la, kii moo ko waral. Képp ku daj gaañu ci, kii moo ko waral. Kii mooy la luñ naan personnage bi, moom mooy incarné personne morale projet bi, moom mooy projet bi. Maanaam bu amee la metti ci projet bi, bàyyil ñëpp, songal kii, ndax kii moo waral coow li, kii moo waral képp ku dee kii la. Kon kii la Yàlla di topp, pas du président bi. Loolu moo tax man ma song ji, ma jël dossier askan wi, dossier ñi dee ni, jàmmaarloog waa ji. Ne loolu moo tax ma song ko, parce que mooy personne projet bi, moom mooy personnage bi, mooy personne bi incarné projet bi. Ñu dem ci, dem ci, dem ci, dem ci ba benn instant ma wax ko Sénégal yëpp, ma ne waxtaan naa ak ñoom, parce que ñoom it woo nañ ma, ma toog, ñu toog, parce que comme ñooy autorité morale projet bi, ñu woo ma, ma toog, ñu toog, ñu ne ma: lan mooy sa naqar?
Ma leen sama naqar mooy dama àndoon ak ay gone yoo xam ne ñu ci bëri, moyenne d'âge bi ci ñu ñu rey, ku ci gën a mag amul 40 ans, 37 ans la am. Ñii 17 lañ am, ñii 20, ñii 18, ñii 22, et cetera, et cetera. Bu ñu xoolee ñu ci bari mun naa leen jur. Ma taxaw fii, bokkoon ci ñuy wax gaa yi génn leen, bokkoon ci ñuy xattal gaa yi, bokkoon ci ñuy armé gaa yi, bokkoon ci ñuy xattal gaa yi ba nga xam ni tey li ñu def lépp ba am ñu ci dee, man responsable laa ci, boo xam ne du ma ko daw. Bu ñu nit yi di wër naan ñan ñooy responsable, dama yëkkati wax man bokk naa ci, parce que Yàlla moo tax may wax, ragaluma leen. Yéen nit ñi ñuy wax naan ñii ñoo wax booy, ñun ñoo wax booy ñu génn et on l'assume, parce que moment boobu dafa jotoon sax bu ñu yoroon bombe, wax naa ko na man gars yi naan ay Sonko dafa demoon ay sud ba, ma ne bu ma mënoon jotanteeg Ben Laden, dama naan ko abal ma bombe, abal ma ay taliban ñu dem rayanteeg Macky Sall. Parce que dafa foofu noonu jihaad la woon, loo ci def dagan na, Yàlla dina la ko baaxel, dina la ko barkel, parce que foofu kenn du ci dee dem safara, parce que ñooñu dañoo reyante ngir seen nation. Comme ñu prophète bi doon ànd ak ay saxaabaam di reyante ngir islam, noonu la ñii dee ngir au nom de leur patrie. Ñii mënuñu dem safara, jahanama mukk, ajana rek, mu neex mu naqari, parce que seen nation lañ doon reyanteel, lañ doon jaayalanteel ba bañ ba dee ci. Donc ñooñu yoon la ñu am li nga xam ne moom mooy justice pour ñun ñu mun a féex. Ba ma toogee ak ñoom it, ñi nga xam ni ñoo féetewoo, dañ na ma: mais Mollah, malgré li nga wax mooy dëgg, Sonko moom mooy l'autorité morale du projet, kooku mënuñu ko dindi. Mais Sonko li mu bëggee, ni mu bëggee, noonu nga bëggee, c'est-à-dire yow bu ñu xaree sa xol bii, li nga reyante pour martyr yi, noonu la Sonko amee lu ko metti torop, di ko toog di ko joytu saa yu jàppanteeg gaa yi ci kaw. Loolu la leen jàppanteel, mooy chaque jour day ñëw ne leen justice bii, martyr yi. Kon la ngay xeex, moom moom lay xeex, yéen a bokk benn xeex benn. Yow da nga ko war a dimbale, jàppale ko pour moom dooleel ko, pour ngeen am force boo xam ni di ngeen mun a xeex ak ñi nekk ca kaw pour ñu mun a atte. Kon loolu mu leer. Ba ma demee ba xam ni ah, comme lañ ma wax mooy dëgg, que Sonko bëgg na mais amul pouvoir boobu noonu, pouvoir boobu day lem loxoy Jomaay sax pour mun cee am tuuti, maanaam day lem loxoy Jomaay, jàppante yi metti tàng jër pour mun cee am tuuti. Mais ay ñaar lañ yoo xam ni Maram ak Biraan la. Kuy yaakaar ni ñoom dinañ tasaaroo dem seen yoon, kooku nax nga sa bopp. Kooku dama ko teel a wax gars yi ne leen ay le 8 ay day démissionné, da ngeen di nalaw. Vous n'avez pas compris. Sonko ak Jomaay ay mag ak rakk la ñu takkaloo. Xam nga mag ak rakk yu takkaloo, nga xam ne kii day judd après kii topp ci, dañuy jàppante, féewaloo, rayante, xeex. Ñun ñii ñëpp ku topp ci ñun lañ jàngee xeex. Ku topp ci ñun, bu dee jigéen la, da ngay xeex ak moom bay bëgg a dee. Bu dee góor la, da ngay xeexante ak moom bay bëgg a dee. Ci ñun, ci ñooñu, ki nga topp sa toppantal fa nga jàngee xeex. Ñun ñëpp suñu biir kër yi, ka nga topp ngay xeexal, xeex ak moom bay bëgg a dee, mel ni bëggoo woon sax mu ñëw, mais dara du leen tàqali parce que yéen a bokk. Kon Sonko ak Jomaay, lu leen di tàqale juddoogu fi, yaroogu fi, màggeegu fi, nekkagu fi. Donc comme ni ñu ko waxee, système bi nag dafa ancré wu profond, nekk ci biir. Sonko di rayanteeg ñoom te doon ci ku wéet moom kese. Ñoom ñooy wax de, doon ci ku wéet moom kese. Yow, ñun luñ la soxlaa mooy nga jàppale ko ci loolu, ngeen doon ñaar wala ñett wala ñeent, gën a am doole pour ngeen mun a am dëgg ci ñi nekk ci kaw ak système bi ak nu ñu wëree Jomaay. Parce que Jomaay, buñ ko wëree nomb rek laa njëkk a génnele Jomaay, ñu ko wër, wër nañ ko nomb de. Loolu mus naa ko fi wax, mus naa ko fi wax fii, du benn du ñaar. Jomaay bu mu demee njaga ñaar, nu mu taxawee noonu rek, taxaw seen waa koñ bi di yëkkati loxo di def ay yenn affaire am yi, laa gën alerte ko, yuuxu ko, ne ko: mais Jomaay, qu'est-ce qui se passe? Kañ nga commencé am problème? Yow fii nga juddoo, yaroo fi, màggee fi, ñu xam la fii, ñu paa yi toog nii, ñoom ñoo la tudd, ñoo doon ànd ak sa baay, say turandoo fa lañ leen tudd, ñoo ñëpp. Tey jii nga dem ba nga xam ne léegi da ngay dugg ci biir koñ bi sax di tàllali loxo, di def lii rafetut. Lii rafetut ak loo mun a ponkal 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 laa la wax. Bu doon Trump dafa dem koñam laa la wax, day dem biir koñam, biir kër ya, dugg nuyoonte, làkk séeréer, def lu waxtaan nangam nangam.
Parce que fii amul lan lu ñu lay dénk loo xam ne ba fa nga juddoo, fa nga màggee, fa nga yaroo, nga commencé fa di am ay di téye sa bopp ak di naan ñu lay gëmloo ni non, bu leen jege, non, mais c'est du n'importe quoi. Fii nit munu fi ngand ngand ba doon fi Yàlla, te Yàlla sax dafa am ay xarit. Donc nit munoo dellu ba fa nga doon. Loolu dama taxaw alerte ko fi, wax ko fi, yuuxu ko fi. Heureusement affaire ba, message ba jàll. Ba ñu paree muy élection législative, ba ñu paree la Diomaye dugg këroo kër, këroo kër, fépp mu dugg fa. Comme waxtaan bu muy génn ci kër gi, xale bu ndaw bi def yaramu neen bi, mu téye ko, dugal ko ci biir ñi kafree, mu dugg këroo kër. Bu ñu paree ne ma: "Ah Mollah, mbaa kontaan nga?" Man leen lan, gis nga lu Diomaye mujjee def, def na li nga waxoon. Kër yépp la dugg, këroo kër, bàyyiwul fenn. Ma ne ko nii mooy yëfu nit. Nit xanaa booy jaay loo mun a jaay, xanaa doo ko jaay sa baay, xanaa looy jaay ay prix doo ko jaay sa yaay, xanaa doo ko jaay say frère, doo ko jaay ñi nga àndaloon di sàmm ji, di ratt ji ay wala di dem teen ba di rooti ji, xanaa ñooñu doo leen jaay ay loo leen di jaay lan. Donc heureusement ñu wàcc miracle boobu noonu. Encore Diomaye ba léegi palais, ñi ko wër ñëpp, ni ma vidéo yaa ngi fi, dama ne ñii ñëpp ñoo newoon noonu Diomaye. Amul kenn ku ko wër ku newul koo xam ni xeex na, ku ko wër koo xam ne xeex na pour Diomaye toog fa. Kenn du Abdourahmane Diouf, da koo xeex a xeex a xeex a xeex bay bëgg a dee, musul ànd ci moom. Abdourahmane Diouf a nga fa. Mimi Touré daf leen a xeex a xeex a xeex, tam leen dëmm de jaay lépp, ba à la dernière minute 2024 la ñuy ñëw créer seen coalition Diomaye rek, infiltré, dàq ñépp ñu doon xeex, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir di matt di ëf. Ñooñu ñépp nag wër ko, commencé di lekk nopp bi ak ñi mu fa fekkoon tamit, muy waa Macky Sall yi, parce que waa Macky Sall yi ñoom ñoo gérer lépp lu nekk ci biir palais ba. Kenn jógewu fa, kenn jógewu fa, ba ci secrétaire général ba, ñoom ñëpp ñi ngi fa toog. Képp koo xam ne am nga beneen idée bu divergente ak seen bos, dinañ la xeex. Kooku loolu laa leen wax. Dañ ne peut ñu dàq Cheikh Omar Diagne, ma ne ko ñii ñoo la xeex. Ma taxaw yëpp ne Sénégal, waa Macky Sall yi ñoo xeex Cheikh Omar Diagne, ñoo ko fa jële, ñoo ko fa jële. Bu mu fa duggee rek la ñu commencé di jaayanteeg moom, di rayanteeg moom, nekk parce que nu mu jegee Diomaye, parce que Diomaye bureau am lay dugg di kaf di ree. Bureau bu reetaanee sax, bureau Cheikh Omar Diagne la dugg suba, ngoon, guddeeg bëccëg, et cetera. Boo gisee Cheikh Omar Diagne, gis nga Diomaye, boo gisee Diomaye, gis nga Pape Mada. Tak premier xeex bu ñu njëkk a def Cheikh Omar Diagne la, xeex ko, xeex ko ba tëbal ko génne. Mu des kan? Pape Mada Ndour, parce que mooy ay nawlewu Diomaye lañ, duñ ay fiisu Diomaye. Ñeneen ñëpp ay fiis lañ quoi, ñoo xam du ñuy wax dara. Xam ngeen ni benn Ajuma Sow du fi génn naan day conseiller Diomaye. Lu muy conseiller Diomaye? Dafa xam dara, daf amul sax verbe boobu naan day conseiller Diomaye, amul sax gëdd boobu naan na ñime na taxaw Diomaye taxaw naan da koy conseiller. Ñeneen ñëpp ay mbucaa mbuj lu ñu fa sànni yoo xam dañ leen di wutal salaire rek, mais amuñu njëriñ, amuñu foofu fa njëriñ. Donc bu mu desee Pape Mada bi nga xam ni moom it nawle Diomaye la, bi Diomaye amee problème, ñu dugal ko ci kaso ba, dafa dajale njabootam yépp yóbbu leen Maroc. Pape Mada moo leen fa yoroon, ci këram lañ nekkoon, ay jabaram ak i ay doomam ak i ñëpp. Pape Mada ay doon yeewu di leen jox lekk, di leen jox naan, nekk ak ñoom matin, midi, soir, ba buñ leen di libéré ci la njaboot ga dem. Pape Mada bàyyi fa jabaram, bàyyi fa ay doomam, jël doomi Diomaye, jël njaboot googu yëpp boole leen foofu noonu. Ba mu fa nekkee, même bu muy dem Amérique, mi ngi leen bàyyi foofu. Donc koo xam ne ba nga jaxlee, da ngaa yanu sa njaboot jox ko Pape Mada Ndour, nga ñu nekk sa kër, mu leen jox lekk, di leen jox naan, yow nga nekk ci kaso ba, muy toppatoo say jabar, toppatoo yëpp. Adduna di dem a dem, ñu nekk ci biir palais bi di dugg ci nopp bi, di waxaat, di waxaat, di wax, di wax, di ko fen, di fen, ba mu Diomaye dàq Pape Mada. Pape Mada, Diomaye la mere, parce que Diomaye ci boppam moo mujjee dàq Pape Mada ci seytaane yooyu nekk fa. Léegi nag nan lañuy def? Il faut ñu désarmer Diomaye ba pare pour mun a songu Diomaye. Nuñ koy désarmer mooy ñi nga xam ne xam nañ ne ñii ay bañkat lañ, nawle lañ def Diomaye, ay nitu démbam lañ, ay gaayinam lañ, rusuñu ko, ragaluñ ko, amuñu complexe wax ko dëgg. Ñooñu la ñuy kaare, ñu éliminer ñii ba pare. Bu ñu leen éliminer nag, ñu mun a song waa ji. Bu ñu songee waa ji, ñëw wër ko ndombo, ñu mun a jëlee xool nan la ñuy def nag pour tëbal si Ousmane Sonko.
L'élément dénominateur bi, ki nga xam ne moom mooy doole bi, moom mooy force bi. Léegi nan la ñuy def pour éliminer ko? Donc noonu la ñuy doxalee ak Diomaye ba dindi gaa yi fa, gaa yi bañkat yu leen waroon yëpp, ñu jëlee leen fa, ñu tëbal leen. Mu des nag ay booy yoo xam ne ñoom vraiment ku ne ñii dinañ toog Diomaye sax ba naan ko fii la xar mi jaar, ñi ma wuñ ko. Xam ngeen ni nañ wax de dëgg, du Bentaleb mooy taxaw naan Diomaye lu ma la gis du dëgg, du xam nga di Bentaleb du def loolu. Bu doon man mii la, xam nga du Ousseynou Ly moo na: "Hey Diomaye, hey Diomaye, bul fàtte Sonko mooy sa doomu ndey démb, mooy sa doomu ndey tey. Diomaye." Xam nga ni kooku du Bentaleb la koy defal, du Ousseynou Ly koy defal, du Ajuma Sow la koy defal. Jooju dañuy taxaw rek di wut lu ñu lekk, lu ñu am seen i dépense, dem seen yoon. Bu fekkoon tey di benn moola la sawaay foofu, Diomaye dina ma ragal ni mu tàqal sama bopp ak sama baat, parce que duma ko, dama ko dul taray aduna. Moo tax ma koy seetaan ñuy dugal ci noppam yenn yoo am ba mu commencé di benn di hésiter ci ay affaire. Lu ci bëri moom mooy bu ñëwee di Sonko, bu ñëwee di wax Diomaye, ah, justice bi bokk na ci lu ko metti. Lu mu wax tey jii, lu ko yàgg a metti mooy nitam yii ñuy jàpp di dugal ci kaso yi. Te loolu man dama cee ànd 200%, te wax naa leen ko ñoom ñëpp, maa ngi leen koy wax, wax naa ko ba ci biir parti ba partout. Man leen woon munuma gëm àdduna dina dox ba yéen ñi leen di xeexal ànd ak yéen nga xam ne dañuy tontu ñeneen ñi, ñi leen di jàpp di dugal ci kaso yi. Loolu wor la, wor munu ko raw. Macky Sall musul tëj nitam. Nit Macky Sall ñu gënoon wuyu ci àdduna, gënoon salte ci àdduna, ñoo ko toppoon, musuñ cee tëj. Dañuy saaga waate ay ndey, di génne waate ay photo jàmbur yi, di génne waate vidéo jàmbur yi, di yàq jàmbur yi, fu ñu toll di yàq, di yàq, te justice musu ci woo kenn. 12 ans de pouvoir Macky Sall def na ko fii. Ay nitam ñi nga xam ne ñoom ñoo koy souteneur am di saaga nit yi ndey, naan Sonko buñ ko tëjee ñun ñu dem tëddee jabaram, ñi naan Sonko nangam, ñi naan Sonko dañoo war a dagg bagaasam yi, ñi naan Sonko kii Sweet Beauté nangam. Ku nekk di wax wax ju gën a ñaaw ci àdduna, te justice musul leen woo. Sonko def na 1000 plainte ak juróom-ñaar, amul kum plaintul ci ñoom, musuñu woo kenn ci justice. Donc Macky Sall ay nitam, souteneur am, 12 ans kenn musu ci jaabante justice parce que dangaa wax wax ju ñaaw benn opposant, Sonko wala Diomaye wala keneen ak keneen. Kon kooku sàmm na ay nitam. Mun nañ wax ni kii day lu muy wor wor yépp sàmm na ay nitam. Ba ñi ko doon saaga ndey sax, bu ñu ñëwee ñu boole leen, ñu kafree, ñu mu ñëw, ñooñu mu daggal leen ay billets, ñu ñëw Sénégal, mu tabax fa ay kër, yor fa ay passeport diplomatique, demaat. Bu ñu danger amee ñu lijjanti leen, ñu demaat. Kon kooku sàmm na ay nitam, même buñ dee ay xaj. Abdoulaye Wade ñëw na toog fii ba jeexal, ay nitam dóor nañ marto taal si la ba mu polombe, ay nitam taal nañ Walfadjri, ay nitam dóor nañ fi Kambel Dieng ay briques, ay nitam lu ne def nañ ko fi, mais Abdoulaye Wade musul tëj nitam, musul tëj nitam, musul jàpp nitam. Ak lépp lu taal nañ fi ay télé, ay nitam dóor nañ fi ay journaliste, ay nitam dóor nañ fi ay briques ay politiciens, ay calo bleu, def nañ fi ñaawteef bu ne, mais musul tëj nitam. Dafa protéger bu baax ay nitam, def fi 12 ans. Sonko ak Diomaye ñëw, seeni protégé ñi leen di jàppale, defaguñ fi 2 ans yu mat, luñ fi tëj ci seeni nit kenn xamul lu mu toll. Dañuy jàpp di tëj rek, di jàpp di tëj rek, di jàpp di tëj rek. Kenn day ñëw, Sonko nangam, saaga ba mu nekk wax nga ne benn boy génn ne eh waaye yéen de, wax ji ñaaw gi ngeen wax ci seen meeting bii nii passé wala ci seen marche bii passé ñaaw na trop, waaye nag Sonko ak Diomaye li koy tas seen sili seen sëru yaayee gën a yomb, tas seen sëy yaay, tas seen sëy yaayee gën a yomb. Ñu ne ko eh li nga wax ñaaw na, kaay dóor ci kaso bi. Waaye ñee lu ñu wax bañ tontu leen nag ñoom, wax ji ñaaw ba ñu wax ba ñu ne leen yéen bu dee tas rek ngeen di wax, tas tas, yéen tas seen sëy yaay yi moo gën a yomb fuuf. Kooku kay tontu la. Mais ñee wax jàpp ñu leen, ñu jàpp ka tontu dugal ko ci kaso ba. Keneen ka répété ba léegi mi ngi ci kaso bi nii. Kii def un mois, kii def 2 mois. Te du benn, du ñaar, du ñett, ay exemple yoo xam ne ay nit yu soutenir benn projet, ñi jàpp leen di dugal ci kaso yi rek, di dugal ci kaso yi rek. Ñu naan loolu mooy justice. Mais ban justice la loolu? Ban justice la? Wax leen ma loolu, ban justice la? Donc ñoom ñi ngi fi, ñooñu bande yooyu nekkoon fi, ñi ngi fi ba léegi Di def seen règlement de compte. Bu yàggee nag, ñi nga xam ne dañuy jàppale projet boobu sax dañuy xaw a daw, parce que dañ naan: "Ah mais sa waay, da ngay jàppale nit ki fii mi ngi doog am régime boo xam ne ñu souteneurs yi nga xam ne dañuy fayantoog ñee di bu ñu fayantoo, bu ñee waxee kenn du leen jàpp, ñoom bu ñu fayoo ko fayoo ñu jàpp leen, dugal leen ci kaso yi. Du dëgg, du yoon. Kon justice boobu noonu, Sonko ci boppam dafa am problème ak ñoom. Te bu ñu waxee ni indi nañ Yacine Fall, lañ ñëwaat ci man ne ma: "Gars, Yacine Fall, yaakaar ngeen affaire dina changé?" Ma leen affaire bi du changé, affaire bi du ci Yacine Fall. Ñu ne ma lu tax? Ma leen Yacine Fall kenn rek la mun a commandé. Ñu ne ma kan la? Ma ne ko procureur, procureur de la République la Yacine Fall mën a commandé. Bu weesoo loolu, juge yooyu di toog ci siège bi, Yacine Fall du leen commandé. Ñu ma man leen déedéet. Te ñay toog foofu noonu dañoo am ay rancune, ay haine yu ñu jàppal ay Diomaye ki Sonko, yenn affaire yoo xam ni ñoom dañ koo mat, te ñoom dañoo ànd, dañoo ànd seen biir, dañuy fayalante, dañoo ànd, doo leen tëj, doo leen boole, te dañuy fayante seen biir. Donc juge yooyu ci boppam ñooy saboté, ñooy fayu ci Sonko ak Diomaye, ci seeni nit ñooy fayu di wan ni xolal da ngeen doon wax, xolal tey yéen a aaye te munu leen dara ci justice, ñun ñooy def nu mu ñu neexee te doo leen ci mun tous. Loolu moom moo am. Chaque jour ñu ne xaaral ñu rëkk ndigg kenn. Boo leen yónneelee benn APR, ñu dem takkal ko bracelet ne ko dama sa yoon. Bu dee Pastef la, ñu ne ay dóoral mu na saf-saf, dugal ci kaso bi. Kon Yacine Fall munul kenn, kenn rek la am autorité am la jiite moom muy procureur. Mais juge yooyu, gars yi seen bopp ay bandi ñoo fa nekk yu booloo yoo xam ne dañuy régler seen compte ci Sonko yi ak Diomaye, ci seen discours yi ñu amoon nag, nu ñu doon gisee magistrature beeg ñooñu dañoo am haine boobu ba bu ñu jàkkaarloog seen i nit sax day saf sap. Rabat d'arrêt da ngay dugal ñu rejeté, nga dugal rabat d'arrêt ñu rejeté, nga dugal ñu rejeté, di la wan ni nag ñu ne ma lan mooy solution? Man leen xam nga lan mooy solution bi? État day am bandi, état day bandi. Amul état boo xam ni nekkul bandi. État canadien bi sax am na bandi, état américain bi am na bandi. État boo gis, boo buggee doxal ni nga bugg a doxalee sa politique, da nga am ay bandi. Loolu munoo koo dindi parce que àdduna la, àdduna moo tënkoo noonu. Doo Yàlla, munoo fee doxalee ni Yàlla di doxalee, déedéet. État dafa am bandi. Da ngay wut say juge, yenn yi da nga leen di tëbal yóbbu leen ca àll ba, wut say juge yoo xam ne da ngay am compromission ak ñoom, ne leen nag man du ma tooñ kenn, mais dama bugg, dama leen di jël yóbbu leen fële, dama bugg ngeen di àtte dëgg, dama bugg aussi man mii munuma fi nekk, munuñu ma bàyyi ma jiite, lu ma wax ñu saaga may ndey, génn ci télé yi waxal ma lu ñaaw, wax ba ci plateau yi lu ne ñu waxal ma. Bu samay nit di fayantoog ñoom, ñu jàpp samay nit tëj, jàpp ñooñu bàyyi. Nga teg ak ñoom ay compromission bu dëgër këcc, bu leer nañ, ñooñu ñëw taxaw toog doon ay juge sadique, teg gars yi choc. Ku ñëw ñu fëgg sa dëw, buñ la indilee benn waaye bu taxaw fee di wax, nga fëgg ko lu saf saf, mu dugg ci biir, ñu ne yëpp kii ñii ay dof lañ. Macky Sall noonu la defalee, Ablaye Wade noonu la defee. Macky Sall dafa ñëw taxaw, Samba Sall dee, mu jël Samba, mu sànni Samba Sall, dem jël ay magistrat, dem jël ki nga xam ne moom mooy bandi bi Bassirou Gueye. Bassirou Gueye ne compromis, kaay Bassirou, dinaa la may ay kër, may la ay terrain, may la xaalis, may la nangam. Lenn laa bëgg nga liggéeyal ma lii. Lan la? Sonko, fexeel nu mu ko def ba mu dugg ci kaso. Mu ne la bismillah, mu pointé daal, mu ne yow kan nga gën a wóolu? Mu ne ko demal nga indil la Amadou am kii Hamadi Diouf. Hamadi Diouf ñëw taxaw. Macky Sall woo leen ne la est-ce que mun nga ma defal liggéey bi ma bëgg? Mu ne ko lan la? Mu ne ko damaa bëgg ngeen fexe ba parti bii muy Pastef, nan ngeen ko fi mun a éliminer, nan ngeen mun a jëlee seeni nit tëj leen, man ma mun a am yoon bu rëy, mun a xool nu ma def troisième mandat bi. Parce que dama ne du ma ne nii oui nii non, en attendant il faut ma xool climat social bi pour mun a dem troisième mandat wala du ma dem troisième mandat, te tant que ñii ñi ngi fi du ma ko am. Donc il faut ngeen éliminer ma ñii stratégiquement. Hamadi Diouf signé, tamponné, tak, ok, dina mat, di nga am terrain, di nga am ay kër, bu ñu taggee, saa yu ñu taggee terrain am nga ci, di nga am xaalis, di nga am nanga. Hamadi Diouf dem, mu ne ko léegi kan nga yaakaar? Hamadi Diouf moo ko proposé Abdou Karim Diop, parce que booyam la, ñoom ñaar ñoo musa ànd. Fépp fu Hamadi Diouf nekk, Abdou Karim Diop nekk na fa. Hamadi Diouf moo ko ne mun naa la booleeg benn booy sadik la, Ñun tegal ñu ay bouteille rek, ay bouteille, ay bouteille yu tàng, jox ñu xaalis, jox ñu ay terrain, bouteille yi na saf whisky, whisky bu sec, amul coca, amul nanga. Hamady Diouf ñëw taxaw, ñëw indi ki nga xam ne Abdou Karim Diop, ñoom ñaar ñoo dàq dóori whisky ba suñ jonn Yàlla tey. Ah, Abdou Karim Diop, ñun xam nañ ko Kaolack, day nekk baaru kii nu mu tudd, Aïda Diop Demba Thioro, taxaw di dóor ay whisky am, ñu ne Allahu akbar ak whisky bi noonu, mu teg whisky bi dem julli ji jumaa ja, génn ñëwaat eggali whisky am. Ñëpp a ko wax xam, kuy dox Kaolack xam nga ko, muy bandi salte biiral partout. Mais buñ ko indee Abdou Karim, moom dafa ñëw taxaw ne waa ji: oui, je suis d'accord, loo bëgg ma defal la. Macky Sall ne ko léegi léegi li Sonko nga may tëjal, nga defal ma nii, tasal ma parti bi. Mais waaye non, mais whatever, xelul ñu whisky, ñu xelee leen whisky, ñu fëgg. Hamady Diouf moo dafa naan whisky ba ñu dàq ko, benn rebelle ñu dàq ko, mu yor benn buum, après mu kii, ñu wër ko ndombo, mu kii bi benn mine antipersonnel, mine boo xam ni mu daw, mu dàqe ko, te tak naan ni ñu xulli seen bët yi naan ni sénégalais. Maa ngi xool ba kenn weddi ma rek, ma Dakar sa maam, mu dàq ko, mine bi seen la mi nii da sàngara bi mu butéel moo daane seen lex yi lépp lii lacc lañ def. Mu dàq ko, mu dëkk kii bi, mu ñëw, rebelle bi, mu bombe anti mine personnel bu doy waar, mu kii ko. Après bu ñu ko dàqee ba jot ko, bu ñu ko dàqee ba daw ko, bu ñu ko dàqee ba daw ko sax, dégg nga ko fi, yéen yëpp di gis ngeen ko. Bu ñu paree ne Abdou Karim, allo, oui, Sonko jàpp nañ ko parce que criminel la, rey ko la, dañ koy tëj, association de malfaiteurs la. Mais dañoo ñëw liggéeyal gars yi, ay bandi salte yu taxaw liggéeyal gars yi liggéey bu set wecc, éliminer Pastef ba mu jeex tàkk. Balaa ñoo jàpp Sonko ak Diomaye di leen dugg, balaa ñoo jàpp Sonko di ko dugal ci kaso bi, benn révolutionnaire doxatul ci réew mi. Benn révolutionnaire doxatul ci réew mi. Dañ leen a réduire ñu doon ay woykat. Ñu fa desoon ko si néew. Sonko naa ma naa la, Sonko naa ma naa la, Sonko. Ma ne génn leen, génn leen. Kaa na ma kuy génnati, jeex na. Seen révolutionnaire yëpp a ngi ci kaso bi. Ñu fi des yëpp ay woykat lañ. Muy génn di tàng di saaga ay ndey kat kat, génn leen daal, génn leen. Wooy gars yi na allo, allo, kenn du fi génn, jeex na. Foofu lañ songee Sonko. Balaa ñu ko jàpp, révolutionnaire yëpp lañu lem dugal ci kaso yi, tëj lépp. Ñu fa des doon ay woykat, ñu ne xaaral, on attaque. Faret lañ def laa dugg loqati yóbbu. Dëkk bi na salaw. Ma ne leen nguur yëpp, Amérique ak Australie ak Brésil ak, dañuy am ay bandi. Nguur da ngay am bandi, munoo ñëw ngeen lewet yambar nii, ñi dox seen kaw, doo leen fi réussir tous. Parce que loo leen fi tabax, gaa yàqu ko. Loo leen fi bëgg a defar, ñee yàqu ko. Il faut ngeen def ravage tactico-technique ba mu set wecc. Yar leen bañ na cocc, ngeen doxal. Mais tant que yéen a ngi fi bàyyi brebis galeuses yi, yàqkat yi du dem. Tant que yéen a ngi jël justice bi bàyyi leen fii ñi atte ñeen neex, dinañ jàpp seeni nit, nañ jàpp sax seeni yaay, dinañ jàpp seeni papa, nañ jàpp seeni maam. Rëccu leen, muccu leen ci de, muccu leen ci de. Xanaa ngeen rawale seeni njaboot, muccu leen ci yéen ñii jiite. Donc réew noonu lañ koy jiite. Lii man maa leen ko wax ne lii mooy solution bi. Dem leen ngi wuti ay juge, ngeen waxtaan ak ñoom, ngeen ñëw ñu toog ñu liggéey li ñu ànd ak yéen ci projet. Loolu mooy avancer mbir yi pour muy clair. Bu loolu amul, doo leen fi def dara, dara doo leen ko fi def. Et c'est ce qui s'est passé. Léegi nag côté boobu dama ko yàgg a wax, problème bi dama koy assumer, nee naa leen du Sonko, problème bi Jomaay la. Jomaay moo dugg ci biir gars yi, am lu ñu gëmloo ci bopp bi, wër ko ndomba di kàcc, di ko wax ay wax yoo xam ne ay juboo, ay boole, ay ànd, ay nekk benn. Première fois bu Jomaay génnee ba suñ jonn Yàlla tey, jubóog boole lay wax. Juboo, boole, ànd, cohésion nationale, ñu ànd, ñu nekk benn, ñu dindi lu nekk ci xol yi, ñun xawma lan ak lan ak lan ak lan. Boobu ba léegi Ay nitam yi nga xam ne nag ñoo newoon ci ay nopp di ko wax, ñooñu ci boppam commencé nañ génn, ñoom it di wax naan ay jubóoleeg, ay àndandoog, ay awale ko fii, ay dugal ko feek, ay nangam ak nangam, seytaane yooyu. Et il les a cités nommément. Kenn ki xam ngeen Abdourahmane Diouf la, keneen ki Mimi Touré la. Yéen a gën a xam ne Mimi Touré, IGE da ko jàpp. IGE dafa jàpp Mimi Touré ci 2 milliards yi muy wax noonu. Mi ngi ci document yi, xam ngeen ko bu baax. Mimi Touré lay wax. Mimi Touré waa ba jibbal la, seytaane la, musul gëm dara, séparatiste la. Mimi Touré fu mu jaar taal ko. Yéen xam ngeen ni Mimi Touré bu demee ba bàyyanteeg Macky Sall munul ànd ak nit. Mimi Touré ak Macky Sall dañoo yàgg, dañoo bokkoon Gaston Berger. Mimi Touré ak Macky Sall doxaanante nañ, nekk nañ far ak gel, gel ak far. Mimi Touré ak Macky Sall, ils se connaissent très bien, xam seen gémmiñ yi xamante nañ, seen cër yi xamante nañ, dañoo doxaanante, nekk far, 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 di ànd, korosante, di doxaanante. Kon loolu ci njëlbéen ba la, ñun fekkewuñu. Ca Saalum la, ca mbëggeel ga, ca mbëggeelu Saalum ji yàgg jël la, ci jamono ju njëkk jël. Mimi Touré boobu buy dem di dem di dem di dem di dem ba nga xam ni Assemblée nationale la bëggoon ñu jox ko, ñu ne wërëj comme Macky Sall nooy booy la, toot la woon, jabaram ak famille jabaram ñoom ñoo amoon doole bi. Mooy Amadou Diop bi nga xam ni moom njabootu Marème Faye ñoo ko fa teg. Loolu metti Mimi Touré, mu mujjee doon fippu, way fippu. Loolu moo ko dugal par accident, way fippu, parce que dafa doon xaar loolu. Kon kooku noonu ñëwul ànd ak yow ndax conviction. Nit da ngay ànd ak nit ndax conviction. Mu neex mu naqari, da ngay ànd ak nit ndax conviction. Doo ànd ak nit koo xam ne opportuniste la, ay par accident lay ñëwee. Bu fekkoon dafa amoo conviction, dégg li mu dégg, ñëw ànd ak ñoom sax ñu ne waaw. Mais koo xam ne faranto nga ak kële, ànd ngeen, lu ne def ngeen ko ci àdduna, ngeen toog ba nga bugg dara, ñële famille jabar ja, ñoom ñoo mujjee aaki moo affaire bi, jox ko seen doomu ndey, seen xarit, seen genn wàll, ku tuddee ay seeni doom. Yow nga ñëw encore di mettitlu, nga génn noonu mer, génn kër ga. Sa waay, attention, kooku du àndandoo. Qu'on le veuille ou non, kooku du àndandoo. Nay leer. Donc nii la mbir yi demee. Léegi Mimi Touré boobu noonu nag nga xam ne dafa infiltré, ñëw dugg, te pourtant dafa def ay scandale. Scandale yaa ngi nii. Sa waay, ci 2 milliards yu Sonko di wax, Mimi Touré la, saytaane la, waa ba jibba la, jaxasekat la. Ñooñu bu ñu wëree Jomaay dañ koy lekk, parce que ay mag lañ, yàgg nañ ci tricher. Ya Mimi Touré rek mun naa warax Jomaay xelam, mun na nekk ci Jomaay di lekk xel mi. Mimi Touré rek danger la, mun naa jur Jomaay. Loolu rek danger la, Mimi Touré ci boppam. Mbir yaa ngi nii. Conseil économique et social environnemental, Mimi Touré. Il y a des dysfonctionnements sur la manière dont l'argent appartenant au CSE a été dépensé quand Mimi Touré était aux commandes. Et dans le document, l'inspection générale d'État, IGE, qui a procédé à la vérification administrative et financière de sa gestion du CESE, a décelé que la somme de 2 milliards 136 millions 548 818 a été budgétisée et exécutée dans les conditions non conformes à la réglementation et orientée vers des destinations inconnues. Loolu IGE moo ko wax. Par ordre de mission numéro 00024/PR.GAP.IGE du 2 décembre 2020, la mission de l'IGE a été dirigée par Pape Ousmane Gueye, moo ko dirigé woon, qui était accompagné dans ce travail par Mouhamadou Lamine Diallo, hein, IGE, Ahmadou Tall Yade, Mor Fall, et cetera, et cetera. Sur ces 2 milliards 136 millions 548 818 francs CFA, les vérifications soulignent que la somme de 1 milliard 481 mille a été retirée en liquide, en liquide, et remise directement à la présidente du CESE, muy Mimi Touré. Liquide lañ ko jox, liquide. 1 milliard 481 millions liquide ñu jox ko Mimi Touré ci loxo, par le biais de Qui a déclaré au vérificateur que la destination de l'argent était laissée à l'appréciation exclusive de la présidente, maanaam Mimi Touré, et du DAF, qui ajoutera que l'argent était remis à la présidente sans aucune décharge. 1 milliard rek Mimi Touré jël ko noonu, amul décharge, amul dara. Rapport baa ngi fii, leer na naññi. Moom la Sonko di waxal, borom 2 milliards et quelques yi. Kooku moo ñëw tey wër Diomaye, naan ko defal attention de, kee du dara, kee cash, naan kee du dara, yow gëmal sa bopp, Yàlla moo la fi teg, Sonko tegu la fi, Yàlla nangam nangam, état ñun dañ koo xam. Xam nga jàpp benn Diomaye daf ko xawee xale, état ñun dañ ko maîtriser, dañ ko xam, kenn du doxee nii, état boo fi nekkee da ngay focus ci li nga ne, kële kële da lay nax, kee da lay tardel, kee nangam nangam. Mimi Touré nekk ci nopp bi. Donc Mimi Touré, c'est un infiltré. Bu dëkk bi jaaree yéen, Mimi Touré warul sax am ku mi ko heure bi ñen ñi ngeen jàppee ñeneen ñi lañ ko war a jàppee ci kaso bi. Plus d'1 milliard 481 millions liquide bu ñu jël jox ko ci loxo. Plus de 150 millions distribués à des organes de presse pour son image. Donc lii lépp xew na ci réew mi. Donc moom la doon kii gi nga xam ne moom mooy Mimi Touré di waxal. Voilà. Gars yi, maa ngi jégalu de, dama amoon, wax nga dëgg, dama am rendez-vous sax nag à 16 heures, il est 15 heures ici. Donc mais nii la demee. Léegi nag Sonko li muy wax nii dama koy résumer quoi, parce que dama war a bouger. Gars yi ñoo ma ne woon foog ma def live bi quoi. Mais yaakaar naa ne Sonko li mu fi wax, yéen ñëpp dégg ngeen lépp. Maanaam daf leen bëgg a wax ni moom ci boppam ak yéeneem ak bëgg-bëggam bi mu bëgg ci biir projet bi, bi muy àndee di dem, malgré amul benn problème ak Diomaye, mais ni mu bëggee ñu doxalee ko, doxalee wuñu ko, doxalee wuñ ko. Mooy maanaam système bi dafa nekk, ay nit nekk fa di jaxase. Te Diomaye ñi ko wër yëpp amul kenn koo xam ni ku am kàddu, koo xam ni yaa ngi ci projet bi, gisoo ko fi. Loolu moo wax kenn. Mimi Touré fa nekk, Abdoulaye Bathily fa ne, ay nit yoo xam ne ay nitu système dëgg fa ne, ay Mimi Touré conseiller spécial, ay Abdoulaye Bathily, beneen waa ji professeur ba nekk Saint-Louis, et cetera, et cetera. Doo leen ma wax kenn koo xam ni nit bu dëggu la, nekk ci projet bi, xeex bay bëgg a dee, dugg ci ay kaso, génn, daj ci lu ne, am ay mandat d'arrêt, moo taxaw ci wetu Sonko, ci wetu Diomaye. Amul. Ñi xeex projet bi yëpp daj ci lu ne, Sonko lañ jege. Kenn jegewu ci Diomaye, ñëpp lañ dàq ci biti. Ay Mimi Touré fa nekk ak ay Abdourahmane Diouf ak buy taxaw di wax, ay benn Abdoulaye Bathily, ay gars yoo xam du da nga naan mais ñii fan lañ jaar ba ñëw wër kii? Fan lañ jaar ba ñëw wër kii nii, wër ko ndombo, di ko gëmloo ay rêve, di ko gëmloo ay mbir yoo xam ni finalement dañuy dem ba nga xam ne dañuy jéem a xool nu ñu diviser, nu ñu leen diviser, diviser pour mieux régner. Moom laa expliquer fii. Donc liñ fi jot a wax yëpp mi ngi fi, les gars, dara beesu fi, dara beesu fi, dara beesu fi. Li leen Sonko wax yii mi ngi fi. Mary Teuw Niane, ay Mary Teuw Niane ñoo xam ni démb ak bërki démb xeexuñu ci, gaañuwuñ ci, tëjuñu leen ci dara, amuñu benn séquelle ba lu gën a ndaw mënuñu ko wane ni taaluñu seen siège, tëjuñu seen siège. Mais ñii lan lañ liggéeyal Yàlla ba nit yi xeex bay bëgg a dee ñu récupérer lépp? Lan lañ liggéeyal Yàlla? Bu ñu arriéré bande bi 2021, ñii fu ñu newoon? Ñoom ñëpp a ngi wut parrainage, ñoom ñëpp a ngi bëgg a demal seen bopp, ñoom ñëpp a ngi yàq deru Sonko ak Diomaye. 2022 ñii la wër, ñu wër Sonko ak Diomaye yëpp ba nit sax ba ci Diomaye jël na koo xam ne nii ab naar, def ko conseil spécial, muy encaissé xaalisam, defar carte de visite am. Mi ngi fii, carte de visite am laa la wax, te waxu ko kenn, te waxu ko kenn. Jël Mor Sène, doomu ndayam ki mu doon àndal njaga ñaaw matin, midi, soir ci mbappat yeeg nang. Mor Sène, gis naa fa Mor Sène. Man dama ne réew mi des fois da ngay toog di aalu parce que yéen da nga dul xam lu xew.
Mais des fois man damay toog nii di mer, dama naan mais gars yi, ñun suñu xeex bi lan la, ban lan la jëriñ quoi? Mor Sène mu njaga ñaaw di ànd ak Diomaye suba ngoon, moom ay nitam la jël, ah, jël na ay nit yoo xam ne ay nitu système bi la, ay Mimi Touré, ay ñoom Asak, ay ñoom Mary Teuw Niane ak ay ñoom Abdou Latif, ak kii ancien bii nii, Abdoulaye Bathily, ay Abdoulaye Bathily, ay Abdoulaye Bathily bu munoon dara moom du lijjantil boppam. Abdoulaye Bathily ñaata gouvernement la bokk? Lan la fi avancé? Ban gouvernement? Ban gouvernement la Abdoulaye Bathily bokk développé ko? Ban gouvernement? Lan la Abdoulaye Bathily xam lu ngeen yaakaar ne xam na ko lu mun a avancé réew? Kan la mus a àndal réew ma avancé? Ñoo bu seen njëriñ bu amoon seen xel yi bu amoon njëriñ, kon tey fu ñu bokk dañuy avancé réew ma. Parti mënu ko avancé, parti amul njëriñ, amuñu ko. Noonu la amee. Dinaa leen fi génne loo xam ne boobu ba léegi maa ngi ko toog nëbbu ko. Koo xam ne conseiller Diomaye la nekk fii nii, ñu koy fay, muy ab naar, muy conseil spécial, ñu nëbbu ko Sénégalais yi. Ay Mor Sène, man bu ma gisee ci affaire Mor Sène dama toog ma ne mais c'est pas possible. Mor Sène mooy doomu ndeyu Diomaye, ñoom ñoo doon nekk njaga ñaaw di ànd di dem yi mbappat di taxawaalu di def lu ne, mu jël ko def ko conseil spécial. Mor Sène boobu ngeen gis bërki démb gii ci Abdou As ki as di def benn conférence am, mu ñëw taxaw di rëy làmmiñ, ma ne seet ay waay, ñun moom dañoo perte quoi. Ñun ñi xeex bay bëgg a dee booy, ñun ñi dañ leen yu ñukk neqaru naqari jël doomi ndey kii mi ngi nii, mi ngi nii, ah, dama leen koy defal, ah, mi ngi nii, ah, gis ngeen carte de visite bi, yëgu leen lu xew, ah. Am na ñoo xam dañ leen fa Mor Sène conseil spécial la. Est-ce que gis ngeen ko fenn? Diomaye da ko làq Sénégalais yi parce que xam na ni ñun xam nañ ni doomu ndayam la, gaayinam la, genn wàllam la. Mu jël Mor Sène moomu noonu mu doon àndal ci mbappat yeeg ci ay terrain football yeeg, mu jël ko def ko conseil spécial, dugal ko pare mu toog ci wetam, nëbb ko Sénégalais yi. Musul xamu leen ko, xamu leen ko sax. Mor Sarr, mama Mor Sène sax, Mor Sarr du moins, Mor Sarr xamu leen ko, mais ni la ko infiltré Diomaye jël ko ndànk dugal ci biir, doomu ndayam la, gaayinam la, Mor Sarr. Mais c'est du jamais vu. Léegi kii nag, kii xam ngeen ko, Nadim Habassi, xam ngeen ko, Nadim Habassi, conseiller spécial du président de la République du Sénégal. Xoolal ki carte de visite am la, conseiller spécial du président de la République du Sénégal, mi ngi nii. Bu ma ko yoree ba léegi kenn xamul kañ la. Mi ngi nii ay ak numéro téléphone am. Ab naar la, ab naar, ab Tunisien, tëg bandi salte boo xam ne gars yi dañ ne gars yi nu joo la woon, da doon décaissé maa ni benn tëg la woon bu ñuy tëjoon ci kaso bi fii. Mu mbëkkanteeg Jomaay, xam Jomaay ci kaso bi, doon jël maneem di ko may Jomaay, di ko jox Jomaay. Mais bu ñu def dañ ko fal, mi ngi nii carte de visite, mu defar carte de visite am, mi ngi nii defar carte de visite am di dox ay soxlaam, mi ngi nii. Ba ma ko téye ba léegi musuma ko wane. Conseiller spécial du président de la République, muy encaissé xaalisam di dem. Parce que lan? Parce que taxaw na ci bu mu mettee, am na lu mu kii, am na lu mu ci def. Ñii ñëpp duñ dara. Mor Sarr doomu ndey Jomaay la, njaga ñaaw la nekk di ànd ak Jomaay ci Pastef veeg et cetera et cetera kese, amul benn parcours. Léegi nag mais Sonko bu demee ba gis ni gars yi Jomaay ñu ko wër ñëpp, ñu def ñu wër ko ñëpp, ay nitam lañu, ay doomu ndeyam, xaritam, ay nit yoo newoon ci système bi, mu wërale ko boppam, tëj boppam, encercler boppam fenn foo xam ne moo fa tëj boppam. Pour Sonko am accès ci moom dëgg-dëgg, pour mun ko wax ay soxlaam, pour ñu mun a diriger sax, c'est tout un problème. Mais loolu moo waral Sonko di génn di wax. Kii c'est un Tunisien, Nadim Habassi, c'est un Tunisien. On peut pas tout dire, mënuñu wax lépp, mënuñu yëg lépp di wax lépp, dañuy def tekk. Am na yoo xam ne dañ koy sëgg, am na yoo xam ne dañ ciy wax ak ñoom. Mais gars yi def leen, mais ku jël ay ñii, ay ñoom Mor Sarr, ay ñoom Nadim Habassi, ay ñoom nga wërale leen.
Et j'ai ces informations depuis Mathusalem. Am na ñoo xam ne won naa leen ko fi yàgg na. Kii bu may yónnee carte de visite bi Cheikh Omar Diagne, kenn xamul kañ la. Bu ma koy yónnee Stéphane Kabou, kenn xamul kañ la. Bu ma ko yónnee ay nit yu ma, kenn xamul kañ la. Bu ma ko yónnee ay ñoom Khoureychi Thiam, kenn xamul kañ la. Ne leen mais xool leen lii. C'est quoi ces gens-là? Ñii ñooy ñan? Ñii lan lañ fi def? Daan ñii lan? Mais ñooñu la Diomaye wërale boppam. Mais ñooñu tey, ñooñu ñooy nekk di gëmloo ay Diomaye ay wax. Mais Diomaye doful, jinne jàpp ko. Diomaye xam na ni ko Diomaye, nee naa leen ñaar yi, Sonko du démissionné, Diomaye du dàq Diomaye Sonko. Diomaye doful, jinne jàpp ko. Mais comme ni ko Sonko waxee tamit, ay traître ngeen dem dévoiler leen, gis leen ba pare bàyyi leen foofu, danger la. Moo lu Sonko wax mooy dëgg. Seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Bu ñu yàggee bàyyi foofu noonu Sonko ak Diomaye, Diomaye bàyyi fa ñi seytaane yii, dinañ leen diviser de. Ala kulli haal. Parce que Abdourahmane Diouf lu mu génn di wax nii, di disperser ba pare di fa yeewoo, di fa kii, après war a mun a, mais loolu, mais on comprend même pas. Après conseil des ministres mu war a taxaw nii jàkkaarloog Sonko, mais dëmm ray la jaale la lekk sorongo ñu maam. Mais ñi lay jéem a di la pexeel, ñoom nga ñëw conseil des ministres ngeen taxaw jàkkaarloo di xoolante nii quoi. Mu wóor la ni ay Mimi Touré bu toog ak ñeneen ñi, gars yi di conseil, mu wóor la ñi la wër ñi ñëpp, ñi wër ñi Diomaye yëpp, nga xam ni yow bokk nga ñu gën a rayante ngir ñu ñëw fa, ñi ñëpp yow lañ bañ. Mais sa waay tamit ka déet, loolu Sonko moo ko mun. Man samay noon bu ñu toogee ak yow, ma ñëw toog ak yow nga nekk ak samay noon, mais sa waay damay xool lu may def. Du ma mën a démissionner parce que maay personne morale bi. Lii bu amee man bo ma 90% man la ginnaaw Yàlla. Mais du ma démissionner parce que du ma bàyyi sama li ma moom, du ma bàyyi sa li ma rayante. Mais nañ waxante dëgg te dee. Mais ñi wër Diomaye ay seytaane lañ. Ñu wër Diomaye ay waa ba jëba lañ, ay taskatu kër lañ. Te bu Diomaye nekkee ci dëgg rek te wax ak la taalam ragal Yàlla, war na fa jëlee ñooñu. Ñooñu mënuñ ko amal benn njëriñ. Mimi Touré amul, du bu amulul Macky Sall njëriñ, du amal Diomaye njëriñ, te dina leen tas ba ñu jeex tàkk. Mimi Touré, Abdourahim Diouf bii tas ci tas tas leen lay dox. Sénégalais nag ñoo dul seetaan loolu, ñoom ñooy ñëw, ñoo ko rayante, ñoo ko jaayante, ñooy taxaw jàmmaarloo ne Diomaye sawaay seytaane yii da ngeen leen ci. Sénégalais ñoo koy réclamer gars yi. C'est que Sonko lu mu mun moom mooy joxe ay indice. Gars yi jóg leen, jóg leen, ñu ne Diomaye dàqal seytaane yi, ñun ñoo leen bëggul ci réew mi. Nañ def ay mémorandum, nañ dem defi ay pétition, bind ne Sonko na Macky Sall, na Diomaye dàq Abdourahmane Diouf, na Diomaye dàq Mor Sarr, na Diomaye dàq seytaane yi ni ay Mimi Touré. Ñun ñoo war a def ay pétition, peuple bi rayanteeg moom, parce que ñun ñoo dul bëgg ay traître ñu ñëw ci suñu nguur di tas. Te nag lu waliyaani xawma bu luy walangaan bu kii géej yi baawa naan bu sulliwul néew dina ma jaaxal. Ñun ñoo war a teeral le peuple, teer a arrêté hémorragie bi interne bi am. Ñun le peuple, ñun ñoo ko xeex. Yow Diomaye gënu la ko xeex, la nga ca xeex Diomaye xeexu ko. Kon ñun ñoo war a taxaw jóg, parce que Sonko moom lu mu mën moom mooy mettit lu ko, mais munul dem poñe Diomaye ne ko da ngay dàq ñi force. Wax na leen lu leer naññ, nee na leen sa waay ñii dañ fi war a jóge. Abdourahim Diouf dama woon, ñun ñëpp ñoo war a def pétition, tout le peuple sénégalais bind ko partout, taxaw def ko suñu combat ne nañ dàq Abdourahim Diouf, Abdourahmane Diouf as the fuck up, du nit ku baax. Mimi Touré saytaane la. Abdou Latif, Abdoulaye kii nu mu tuddati, Bathily njëriñ amu ko. Ne leer. Tunisien bi Nadim Habassi la tudd, Nadim Habassi, Nadim Habassi. Après dinaa dugg, danaa ko partager sax nag, jeex na léegi. Comme man dem naa ba génne ko, dinaa ko partager. Nga moom lii moom moo ko defar ba mu rafet. Moom mooy carte de visite am. Nadim Habassi moo ko defar, di ko jox ay nitam, di ko jox ay nitam. Noonu la doxee ba mu yegsi ci man. Ba mu yegsi ci man te jamono jooju laa ko infiltré, dugal ko ci palais bi, ne leen kii kan la. D'après mes informations, kii ab bandi la.
Benn bandi la woon bu nekkoon ci kaso bi, ñu jàpp ko fii ci ay affaire blanchiment de capitaux, ay affaire. Donc ci biir jeel bi tamit am na maane bu bëri bu mu doon jox ay Jomaay di ko jàppale nangam nangam. Bu Jomaay falo ci secrètement ci suuf, ñu def ko benn conseil spécial u Jomaay, mu yor passeport diplomatique gu Sénégal di ko jaabante, di def ay France, franco tunisien la, di dox fu ko neex, di dem fu ko neex, di yor carte de visite am di ko jox ponkal yi ku ko neex, ne moom mooy conseil spécial u Jomaay. Nii lañ ko nëbbee Sénégalais yi, te dinañ ko partagé. Numéro téléphone bi yaa ngi fi, bu France ak bu Sénégal, email am a ngi fi, lépp a ngi fi. Boo leen demee di ngeen ko fekk sax ci réseaux sociaux yi. Mu dugg undercover, làqatu. Bu ma ko loqatee, kenn xamul kañ la def na un an ba ñu faloo. Bokk nañ ci njëkk a fal, ci njëkk a Jomaay fal ci underground bi toog. Donc kooku ku bëgg Jomaay da nga koy wax dëgg. Barki démb conseil naa ko ay conseil leer naññ, ne ko fii Sonko moo fi nekkoon bu muy metti, bu muy naqari, àndal ak moom ci nii ak ci nee. Xam naa na xuloowu leen, waaye seytaane yi ñi ngi seen biir nopp yi. Gaa yi ñime wuñ Sonko parce que Sonko moom am na fulla, am na fayda. Kenn du dem naan day seytaane la Sonko, kenn. C'est Sonko moom am na fulla bu day di Jomaay moom mel ni ku woye di moom. Moom day toog nii rek, waaw, xam nga ak nu muy waxee moom wax danga naan kii est-ce que sax waaw, dëgër na bopp, mais noonu rek la. Waaw, d'accord, waaye non, ñu def noonu, non, noonu la. C'est que moom xam nga moom nu muy waxee noonu la, danga naan kii est-ce que woye diwul, woye diwul nag, mais danga naan kii bu waxee yow danga naan kii jàppewul dara muy dara. Xam nga ni koo xam ni bëreet ñëw ñu gëm loolu ay affaire wër la, ngay dem sa koñ doo nuyoo nit yi, nga taxaw ci fële naan la nit ci tàllali loxo. Kooku moom lu ñu dugal sa noppi rek ngay gëm. Moom mooy yoon bu ñu yeb bi, mooy yoon bi nga xam ne ku nekk mun na koo yeb, mais kenn ñimewul kii Sonko mu toog nga dem naan da ngay jaxase. Ñimewuñ Sonko, Jomaay lañ ñime. Moo tax ñoom ñëpp aas man aas mooy Jomaay ah, mais moom lu ma ko wax moom xam na ko. Ñàkk na jom fu nekk ni bëgg na def yëfu seytaane. Fu ñu ko yónni sax nga xam ne ci domaine am la, ma nga taxaw ci ministère am la, muy hydraulique bii, ma nga taxaw naa wuy Jomaay moo ma yónni. Jomaay yónniwu la ci bëgg-bëggam la ngay def yi, c'est pour le peuple sénégalais, c'est le peuple sénégalais qui t'a envoyé, parce que Jomaay même envoyé su peuple bi la, mais lépp pour jaxase. Il faut faire beaucoup attention, il faut faire beaucoup attention. Sa bët takk na suuf, sa doomu ndey la koy wax. Ba mu jotee ma koy ma war a wax, damaa taxaw wax ko muy dégg, njabootam di dégg, ay grand frère am di dégg, waa këram di dégg. Ñi ngi may déglu, ñi ngi may dégg bu baax. Sa bët takk na suuf, sa doomu ndey la koy wax. Man maa taxaw wax, damaa taxaw fépp ne kii de sama gaayen la, bu dul dara xamante ne démb ak bërki démb bu ma xamee Sonko moom moo tax. Waaye yéey mi ngi wàcc ci mboy gi. Il doit retourner concentré wu nekk ak Sonko, dara bañ leen diviser. Bépp saytaane bu dugg ci biir ñu génn ko fa, seppi ko ni weñ ci soow, booloo nekk benn, liggéey réew mi, jéem a xool nu ñu àndee, benn saytaane bañ a dox seen diggante. Lii mooy dëgg, mu neex mu naqari. Donc man loolu laa jàpp ni Sonko da leen di won rek ni am na yéene, am na bëgg-bëgg, xam na li ngeen ko sas, xam na li nekk ci bopp bi, fàttewu ko benn yoon. Mais lu ci bëri dafa yeex parce que ni mu ko bëggee ak système bi, nguur nu mu mel jafe na, parce que mu jël déjà fañ ko dugal, fañ ko tëj, fañ ko tënk, ñu ko wër, message bi ñu nu ñu doon doxee ci opposition ba nu ñu melatul noonu. Gars yi, man maa ngi dem bëri instant yi plein de pression nii parce que ma war a bouger quoi. Donc dinañ ko yeggali incha Allah. Ah, nañ yeggali waxtaan bi, dama am rendez-vous. Donc à bientôt incha Allah. Peace and love and I'm out.